Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dioufy Production dellu si na. Cinquième journée ci saison 2024 bile, muy le 17 août ci Arène nationale. Ci combat jinne, combat njar ndéem, combat espoir, muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, di ñaari mbër yi nga xam ne bu ñu dajee xolu amateurs yi sedd. Loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor, le grand marabout, di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade, say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee. Ma ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Lay Brisli. Loolee mooy deuxième édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang, responsable des écoles et écuries du Sénégal. Waaye diggante Boylo ak Bébé Jali, loolee mooy drapeau Awa Ndiaye, la lionne de l'intendant des palais nationaux, muy jàmbaari fàkk tëdd, di jigéen ju mën góor. Mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya, ndax dañoo xool xale yi tolloo doole, xale yi mën bëre lool te teel a am coow, mu daal di leen di boole. Premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché, Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2, Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2, Mbool ak Calki, Boy Sila ak Caatu Tunduba, Hamza ak 2 bu Jànkalaar, Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki. Ma ne ah, mbokki amateur yi, kon bës a ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu fekki Dioufy Production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, muy combat bi amateur yépp di xaar. Mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, ànd ak Boisson King, ànd ak Harmonia, di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm, ak établissement Touba Darou Rahman, le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil. Ñu ne entrée supporter 2000 francs, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokki amateur yi, mbokki Sénégal, mbokki làmb, bés baa ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu ànd ak Dioufy Production ci ay combat yu amul fenn.
Adna doma doom yaay ñaananam ko ciam andim ke felna wiin waay.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wala Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caay féete ginnaaw Yàlla na leen Yàlla, ñi caay féete ginnaaw Yàlla na leen Yàlla génne. Di waxaale rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Yàlla dee la njëkk bi ko dund. Suñu benn frère boo xam te ni Assane Mbaye, mu nekk koo xam te ni suñu frère la, suñu xarit boo ñu yar, di ko jaale wa di ko ñaanal Yàlla fu mu tëdd, yàlla na ko fi, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana firdawsi. Di jaale ki nga xamante ne moom mooy suma grand frère Yoro Jax, maa ngi koy jaare bu baax a baax xaritam boobu nga xamante ni ñoom ñaar seen ànd pendant 35 ans, loolu nga xamante ni du lu ndaw. Di ci jaare waale ki nga xamante ne moom mooy Asou Soumaré, di ci jaare waale ki nga xamante ne moom mooy Aada di soxnaam ak famille yëpp, ñoom fàllu, xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale, ndax nekkoon na grand frère bu baax, bu mën njaboot, ku bëgg mbokk. Encore une fois daal ñu ngi koy jaale toute la famille, moom ki nga xamante ne moom mooy Assane Mbaye, toute la famille Mbaye ñu ngi leen di jaale suñu frère boobu génn àdduna. Tey nag miin ngeen ko suñu écran, mais gëj ngeen koo gis. Mu nekk ki nga xamante ne moom mooy Khadim Ndiaye, mu nekk koo xamante ne suma xarit la, nekk suma lonkon, nekk sama tons, maak moom yàgg nañ, les images parlent. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci li nga xamante ni moom mooy làmb instant bi fu mu toll. Dañ koy bàyyi mu nuyoo. Ñun nag ñu ñoo gis nag ñu dégg lu ne ay dañoo xuloo wala nanga, mais kii sama xarit la, dañuy déggante chaque jour. Xam parfois gars yi da ngay jékki-jékki benn instant waxante da ngay stand by tuuti, dafa am lu ñu doon xool rek, mais Yàlla baax na. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, dugg waxtaan bi. Ñu ngi lay ziar, tonton Khadim.
Jërëjëf Fatma, di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonant bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni ku ñu bind rek moom moo tax, sama xarit boobu, sama soppe boobu, di ñaanal suñu ñeenti waajur, ñett yi fi jot a jóge, fañ jëm Yàlla na leen dàqal fi ñu jóge, te malaakam yërmande teeru leen, teg leen ci loxoy Serigne Touba, mu teg leen ci loxoy yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, mu teg leen ci loxo suñu borom, mu yóbbu leen àjjana firdawsi. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te wér. Suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib xalifa Daaru Rahman, sëñ Cheikh Mbacké Daaru Rahman, Yàlla Yàlla yokk leeram. Di nuyu nag sama lonko, sama xarit, sama sëriñ laay wax sax, muy bàyyi Bamba ak Rasoul. Fatma, yàgg ngaa ñëw ci kër gi de, mais fii nga dugg tey de, xam nga ni melul woon nii de. Bi ngay ñëw fii, tabax bu eggul rek moo fi nekkoon. Ñaata at nga di fi ñëw gis ko mu mel nii? Su ma defaree bay bëgg a am kaañ sax, bay bëgg a defar, nit ñi naan ah, tabax bi du dem, tabax bi du dem. Ndeket yoo boobu bàyyi Bamba ak Rasuul rek lay xaar mu ñëw taxaw ma, jàppale ma, suturaal ma. Yàlla na ma ko Yàlla teral ci barke ajjuma ji ñu ne. Di wax ajjuma mubaarak. Réew mi nag Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Bàyyi Bamba ak Rasuul, Ak jumeaux yi, yàlla na ko Yàlla sutural, sutural ay soxnaam, sutural ay njabootam, ndax dafay def te boolewul dara ki wax. Billaahi wallaahi tallaahi, Fatma bëggul sax ma di ko tudd. Billaahi wallaahi tallaahi, kooko gore. Fatma, ñaata nit nga ma xamaloon? Yow xam nga lu bëri ci man. Di gërëm kenn tamit muy borom Cobra, muy Baye As Ndaw, borom Dukumaan.
Sa xarit yaa tax ma xam ko.
Ñu bëri, billaahi, yow danga ma naan laaj sax: "Xaadim, kan mooy Baye As Ndaw Ndukumaan?"
Naa la fa yóbbu.
Tey nag pëccëxoo bi bëri na, ndax Baye As Ndaw daa indi Cobra, indi boisson boo xamante ni moo xew ci jamono. Mbër làmb yi nga xam daa bëri naa fekk mbër yi ay seytaane lañ, baaxuñu, dañuy jaxase weñ lañ fu tooy ñu teg. Léegi nee nañ yoo yaay dañoo bëgg nangu Baye As ci man, waaye mënuñu ko. Man Baye Bamba ak Rasul mi dama yaatal ci côté, xam nga, yaatal ci côté. Di nuyu moo Njaay directeur ak Sana Camara ak Adja Ulay ca Norvège, yaayu Wally Seck, séeri Xaadim. Di nuyu Jayna ba, di nuyu sama xarit yëpp, sama am di jàmm yëpp ak diaspora bi, ak képp koo xamante ni bi ma tawatee rek taxaw nga ci rek. Maa ngi lay ñaanal ci barke àjjuma ji, loo yóotu yàlla na nga ko jot ci barke Seydina Mohamed. Di wax ni réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaanal président ak Jomaay ak ministre de la sport, muy ku jigéen ki, jigéen ju mën góor. Yàlla na ndombal tànk li tiim sa bopp te bu mu ko lal.
Macha Allah, am na solo. Dañu am mbégte bu baax a baax pour waxtaan ak moom, mais fi ñuy njëkkee ak yow muy tonton Khadim, làmb ji is na nan nga ko gisee, làmb ji fi mu toll?
Waaw, làmb ji de mi ngi dox. Waaw, mi ngi dox ci côté mbër yi jot avance moom mi ngi dox. Doo nekk ci kaw rek ne VIP nga rek, te VIP sax dafay amul.
VIP am fi.
Dafay amul, laaj ma lu tax.
Lan moo tax?
Li yaaw jàll licence su lan lay dagg? Du 10 000? VIP lu ñuy dagg du 10 000? Ñoom bu ñu bëggee def seen VIP, su ma nekkoon CNG, ku ne VIP dama lay fayloo licence 200 000.
Ndax lan?
Waaw, loo gis day am sutan. Nuyu As Bekaay Mbay, As Bekaay sama xuloowaale, sama xarit la, sama père la, sama xuloowaale la. Sama digganteeg moom ku ci dugg rek ci des. Ndax Bekaay bi muy dama lay wax lu garaaw laa lay wax tey. Bekaay bi muy nekk ci jamonoy galaa bi, lu jiitu galaa bi, suñuy combat ñun, lamb ji amuloon pëcc xoo de, amuloon ay saagante ndey de. Te Bekaay dafa nekkoon réglé ko, di def animation bu jaar yoon. Léegi nag pëcc xoo yi bëri na, ndax tan gu jóg yorub sit, golo gu jóg yorub sit, ñey wu jóg yorub sit, hippopotame bu jóg yorub sit. Ah, dañuy jël bay jël néew yi, bàyyiwuñ dara. Sa jabar, boo amee sa jabar problème sax ñu génne ko. Te yow, nañ ma baal ci kàddu, bu say waajur tasoon doo ko génne, bu sa sër tasoon doo ko génne. Kon war nañu defaraat jikko yi, yéenante jàmm. Fatma, Fatma, àdduna dafa amul solo. Yàlla nañu Yàlla di xiir ci lu baax te ñu yéenante jàmm. Fatma, man kilifa yu bëri dama leen ragal léegi. Billaahi wallaahi tallaahi. Xam nga lu tax, Fatma? Da ngay am sa nit ku baax, Yàlla boole leen, mu lay taxaw, nga di ko tudd foo toll. Ay nit dem fa yàq la, wax ko luy nuru dëgg te du dëgg. Serigne Fallou Mbacké, ay conteneur yi naa fekk ngay am.
Lamb ji.
Barki Rasulullah, boo defee bul dem ca football ba, bul dem ca showbiz ba, bul dem ca basket ba, bul dem ca volleyball ba, ñëwal ci biir làmb. Bul dem ca rugby ba, ñëwal ci biir làmb. Làmb ngay gis ku diw ba xeeñ xun, ngay gis ku diw te la muy xeeñ diwoowu ko. Foo mënta paase loolu. Man nii ma mel, yàlla naa ñaan naa Yàlla, yàlla na ma Yàlla fay ci sama xol. Maa ngi koy ñaan ci darajey Seydina Mohamed ci àjjuma ji. Sama xol bii nii ma mel, Yàlla bu ma ci dara jëlee. Aw ma daray kiñaan lu nekk ci man. Lu ma gis dëgg dinaa ko wax. Su ma ci par Fatma ba ñaa ko sax, su ma mere nii damay taxaw ci réseaux sociaux ne eh diw kat dama koo mere. Waaye am na ñoo xam dañuy mere Fatma, ñëw di raayanteeg yow, waaye bis boo wàccal nga tuuri ndox nga sawi, sa der yàqu na. Yooyu ànd hypocrite la. Nit soo ko meree, man mënuma mere nit di ko dencal, dama koy wax mu jeex ci man. Sama papa daf ma daan wax mer denc baaxul. Te làmb ji nag mi ngi dox de, mi ngi dox. Xam nga, dégg naa sax suñu benn rakk Balla Gaye, affaire convocation am CNG. Balla Gaye suñu rakk la, ñun mënuñu ko yéene lu baax. Te Balla Gaye damaa gisul ci moom lu bon nag, champion la. Ñun dañoo bëri ba bàyyi bëri, dañ koy bàyyi mu eggale carrière am, ndax ci la yor njabootam. Yàlla na ko ci Yàlla sutural ak ay frère am ak ñëppam, ñoom Tapha Tine ak ñoom ñëpp, ñoom Modou Lo ak ñoom ñëpp, yàlla leen Yàlla sutural. Doo bëri ba bàyyi bëri nag, War a encadrer say xale pour ñu mel nañ war a mel, nga fay na ñukk say rek dem di ut feneen fooy dem di yóbbu gàllaaj ak di demi entraînement ak yooyu. Yooyu bokkul ci gor, bokkul ci gëm Yàlla. Nit da ngay diiñ. Du fi jeex, bëri na fi. Loolu moo yàq làmb ji, loolu moo tax rancunier yi di bëri ci làmb ji.
Te problème CNG bi ak barki démb ñu convoqué Balla Gaye, am empêchement, ñëwul. Mais coow loolu nan nga koy déggee, le fait que am na benn sortie bi mu defoon, mu génnaat excusé wu, rectifié, ñu gis ci convocation?
Waaw, seetaan naa ko ci Bécaye Mbaye, suñu papa Bécaye, mu wax ci wax ju rafet. Nit ku dul juum nag amul, Yàlla rek moo dul juum. Médecin bi day jàng médecine ba mokkal ko, yor ci diplôme, dalay opéré am lu mu laal nga faatu. Loolu la Yàlla dogal. Dalay opéré am lu des fois sax nga dégg ay jamono nit dalay opéré pare am lu mu fàtte ci biir ñawaale ko. Juumte la, loolu la Yàlla dogal. Da ngay tiim sa kaamil ni jàng ba mokkal ba yéeyi kaamil bay bind kaamil di tari juum. Ku dul juum amul, Yàlla rek moo dul juum. Sama waati bil ard moom rek moo dul juum, mooy borom bët bu rëy bi, sama xarit. Man maa bëgg Yàlla, moo tax du ma du ma du ma doo gis ma yëkkati aw saaga ndey mukk di ko jëmale ci yaay jàmbur. Ba nga ma xamee ba léegi lu rafet rek laa bëgg di wax. Su ma gisul lu dul dëgg nag damay taxaw nag xañ ku ma ci mere mere ma ci sama fu. Loolu daal ni ma ko gisee mooy Balla Gaye mooy làmb. Bu ñu waxante dëgg, làmb la. Xam nga ñu toog naan suspendre nañ ko, te CNG li ñu fi nekkee ñëpp xam nañ ko. Bu làmb amee ay ginaar rek, ay fiiri rek, ay monsieur, boo duggee seen bureau yi moom la ñuy añee, te lépp ci doolee mbër yi la.
CNG.
Waaw, xanaa mosoo fekkee fu ñuy añee?
Déedéet.
La ilaha illallah.
Añu CNG dafa neex.
Añu CNG ay coppi nag lépp kay, te lépp ci doolee mbër yi rek. Añu riche la ñuy añ kay ak boisson yi. Boisson, waaw.
Dëxit.
Xalaatuñ ko sax, ay misu la ñuy lekk. Seen bureau yi clim la. Xam nga léegi nag mbër yi nga xamante ni ay suñuy rakk lañ, ñun ñoo nekkul benn lutteur en activité, nekkuñu benn. Seen rakk mbër yi bu ñu leen daggee ñu ne pat, te ñoom bu ñu leen daggee ñu génn wax fu ñu ko teg. Gris Bordeaux la ñu war a jëlee ci bopp kii bi. Ay am naa yàqim ak ay am naa yàqim, am naa yàqim, loolu mooy la ay communication ay je pense que di te jaruñoo fi tous.
Ah mais Gris mi ngi def liggéey.
Lan la def? Déet, danga naa ma ban mbër nga gis mu feebar, nga gis Gris dem fa ñu ba mbokki mbër ba na leen Gris mi moo indi enveloppe bi wala moo ñëw soutien ne na mbëri nañ jàppale diw, wax ko.
Loolu bari na.
Déet, danga ma ko wax kan?
Mënuma koo lim bari.
Déedéet Fatma, ci Fatma yow musuma laa xamee loolu. Waxal rek ne ma diw la def diw.
Mais wax la benn affaire, wallahi lazim du affaire caméra. Mais Gris Bordeaux, barki rasulullah, mi ngi woo xale yi di waxtaan ak ñoom, di ci waslu àq.
Deful dara, dara la defut, dara la fi defut, dara doxut, dara amul, dara lu dox. Xam nga te buñ ma tax a wax nag sax, buñ billahi buñ ma tax a wax man yii mooy tàng sama xol bi quoi. Golo di bay baabuntu dunde. Yow foo jote say millions mu gong moom xale yi nga xam te ay 300 000 ak 400 000 ñu leen dagg ba ñu dese ay deux ay 500. CNG ñoo ñàkk yërmande. Waaye seen si Balla Gaye mii faral taxaatin taxul ma di ko classe de. Su ma gisee lu ma war a classe ci moom dama koy classe, su ma gisee keneen lu ma war a wax ci moom dama koy wax, mais du ci ak respect. Mais nag du ma nangu ñu jël sama rakk yi nag bëgg leen def ay ceebu jën wala yow ñoo waa CNG xam nga ñooy ñan. Suñ demee ca ceebu jën ba dañ lay yóbbu ca dëxin ga.
Yóbbu seen bopp.
Ah, ci misu ba buñ demee ca rago ba, ah buñ demee ca rago ba, ah xam nga fu lay yóbbu ca ceebu jën ba. Ñoom daal lu baax rek ci ñoom la jekk. Mais mbëri ñu war a am fula, am fula. Tey lii ñuy defal Balla Gaye waroon tey benn enseignant boo ko laal enseignant yëpp ay génn.
Mais tey le fait que Balla Gaye convocation bi kese xamuñu lan moo fa nar, ñu gis gaa yëpp jug. Ça veut dire kon li nga wax rek Balla Gaye mooy lan.
Non, c'est-à-dire wax dëgg Yàlla, ku waxal Yàlla xam ne lii c'est la première fois mu wax ko. Dañu waxante dëgg. Am na ñu gën a ñaaw làmmiñ Balla Gaye, ñu ngi saaga ci biir làmb jeeg di wax lu ne. Xolam moo tàng rek mu comporté woo noo xamante ni kenn xamewu ko. Dëgg.
Rectifié wu.
Te ñëw na rectifié waat. Ndax nit loolu mooy grandeur. Gis nga Fatma, soo defee erreur nga ñëwaat taxawaat ne man def naa erreur. Xanaa xamoon ni même tribunal sax boo fekkee da ngaa sàcc sax nga taxaw juge bi laaj la nga na la ndax lii li ngay def yaa li ñu lay toppee yaa ko def. Billahi day am ci yow yërmande. Su la waroon tëj 6 mois sax da lay def 2 mois. Loolu ku ne gis na ko. Mais koo xam taxaw nga devant public ah ne bi ma xoolee xam naa ne lii ku ma ko waxoon man du ma neex. Mais juumte mënta passé loolu. Ngeen topp ci nag bëgg di convoqué nii ngeen def Baye Mandione Junior, waaye leen xaar nga ci kanam. Laax bu tàng jëre ngi leen di xaar ñoom.
Luy wax ni.
Waaw, baax na.
Buñ ma taxee génn ay révélation.
Mais tey bi suñu suspendre woon Balla Gaye, nga jàpp ne affaire bi
Du dem fenn. Mbër yee jóg, mbër yi ñoo kon ma xam ne nag mbër yi nag moom jaratul sax mbër yi di waxati. Waaw, te xam ni moom ci dee lañ jëm ñoom ñëpp. Ci dee lamb ji dañ ko war a defaraat. Mbër war na mën a bëri 1 milliard. Mbër war na bëri 1 milliard, ndax bu fekkee promoteur day fay mbër 100 millions, pay-per-view di génne lu mat ay 80 millions, sans compter say billets, sans compter say sponsors. Xam nga mbër yi ñoo étudier wul rek, mais bu ñu amoon ku leen di étudier, comptable bu leen di étudier, billaahi dana xam ne ñoom li ñu leen di fay sax war nañ ko double.
Mbër mën naa yor CNG.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, bien sûr. Man su ma yoroon CNG, barki Sëñ Fallu Mbàkke, caaxaan yi dina fi jóg. Dëgg rek, lu may def, lu may wax, dama koy communiquer ba Sénégal gépp yëg ko, ne leen lii laa bëgg. Bañu ma critique gu kenn. Bu fekkee baax na, nañ ko doxal. Bu mbër yëpp àndee ñu doxal ko, ku ko ci def ñu rëq sa ndigg. Waaye CNG fi mu ne nii amul benn, amul lenn lu muy dévaluer, lu muy wane. Ba pare am manager yoo xam dañoo nekk biir CNG, ànd ak waa CNG, xam lay xew CNG, ne mukk ak moom. Yow xam nga ne lay xew CNG monsieur Banaan Rulaay la. Manager yi bokk biir CNG te affiche ay manager dinañ génn wax. Am na yoo xamante ni mi ngi biir CNG te kenn du ko ŋaang, te mbëri li jënti wuñ ko sax. Xam nga comme nag ñoom dañ maa teg ab dof te ma gën leen a yeewu, gën leen a xam na, gën leen a doon nandite, ëpp gën leen a ëpp ay information, damay noppi rek bàyyi leen. Bu ñu dajaloo ba wax, ma génne wax yey leen. Mais Balla Gaye c'est un grand champion, xale la boo xamante ni presque li des ci làmbam, li ëpp moo ko moo li ëpp jàll na, li des bëreetul. Nañ ko bàyyi mu gañ payam. Juum na benn yoon, nañ ko toléré. Ada Fass xale la, juum na. Xam nga nañ wàññi suspension bi, un an dafa bëri. Un an ci xale bu mel ni Ada Fass, yor mbooloo mu mel noonu, yaakaaru du làmb ci ay affaires yii rek. Xam nga ñu ay dem boo dégg naa korog ci làmbi Assane Ndiaye yi, dégg naa 7 heures xam ma nangam la fa ñëw ba léegi, dégg naa seetaanul grand combat bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xam nga kon làmb ji dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey.
Gris Bordeaux Zarko, combat bu noo gisee combat boobu taxaw na?
Waaw, Zarko Gris Bordeaux combat bu neex la dem. Man damay ñaanal Zarko ah.
Da nga ñaan Zarko.
Sama rakk la, sama xarit la, daf maa jox cër, respecté ma nag. Man ku nee naa la Fatma, du ma topp ci ginnaaw kenn di daw lii sama dund. Daana am tolérance sax, nga may xaw a feneti, nga may xaw a kii sax, may rafetal. Mais léegi dormee dagg naa lépp. Ku la yëg nga yëg ko, ku la yëgul nga yëg ko, c'est tout. Faalewu ma personne nag boo xamante ni sama jëmm ji. Am na ñoo xam dañuy ànd ak yow ba pare di la jariñoo te duñ la gëm. Xam nga ku la gëm nag da nga koy gëm, ku la gëmul bàyyi ko de côté. Man li ma gëm rek mooy nekk ci suma liggéey. Képp ku ma ci fekk si yëg ma, ma yëg la. Comme ñëm si taag ñooñu, ku ma ci yëg rek yaa ma moom. Di nuyu lay fora pata borom yàpp wi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak sutura.
Eumeu Sène ak Balla Gaye, combat boobu nun ko gisee?
Waaw, combat bu neexoon na nag.
Bu neexoon.
Bu neexoon la, mais gëm naa ni combat boobu gëmu mu am.
Ndax lan?
Ah déet, te ñu waxante dëgg rek. Xam nga làmb ji moom CNG lu bëri du ko wax, ndax man CNG man attention de, am na révélation yoo xamante ni am na lu may xaar rek. Am na révélation yëpp dama koy génne teg ko ci taabal ji, ñi Sénégalais yëpp jariñoo ko.
Lan moo tax combat boobu gëm?
Bi non, Sénégal li fiy dund ci biir làmb man neexuma quoi. Mais justice bi neexuma quoi. Sérieusement parle, neexuma, neexuma Fatma quoi. Ndax ñun dañu jàppe ay dof rek. Xam nga mbër amul sens quoi, amoo retraite, amoo dara, amoo nangam, amoo dara. Xam nga soo bëree ba pare investir, te xam nga ñun suñu genre yi nga xam te amuñu woon encadrement bu baax. Xam nga daaw ñu xelal, lu ñu am rek dañ ko doon xëpp ci njaboot gi. Xam nga tey bu ñu amuloon ñu mel ni ay Baye Bamba ak Rasoul ñooñu ak suñu baax yi nga xam dañu doon taxaw, day gën a metti.
Mais lan moo tax nga ne Eumeu Sène ak Balla Gaye combat bu neexoon la gëm?
Combat boobu dafa am lu ci laxasu. Lu ci laxasu te CNG du ko leeral. Waaw, am na lu bëri lu ci laxasu, ñun xam nañ ñu mu demee de. Dañoo waxul rek.
Comme lan lu ci la?
Fatma, ñun xam nañ lépp, dañoo waxul rek.
Kon jàpp nga ne combat boobu du am?
Ñun xam nañ lépp, man xam nañ lépp, te du ma wax dara ba benn mbër génn defa tontu ma. Waaw, ndax li may wax ci dëgg laa koy teg. Soo ma tontoo koy tama du lëppi buum. Fatma, saaga ak wax ju bon ñëpp a ko mën. Esprit de dépassement day am. Man bañ naa ko tëb soo sax, li ma ciy xool bëriwul. Su ma xoolee ba gis kuy saaga, faxas naa ko.
Mais lan moo tax nga ne Balla Gaye ak Eumeu Sène?
Ah, du am di. Ah, lu tax Bu doon am du am ba léegi. Di médical moo amoon ci combat bi, dëgg rek la Yàlla bëgg, di médical moo amoon. Ah, Balla Gaye bëriwul ba pare, wérul peng. Lu tax mënuñu reprendre combat boobu? Lu tax mënuñu ko reprendre? Déet, dañu de dafa damay leeral rek journaliste nga, lu tax mënuñu reprendre loolu? Médical la fa duggoon. Ku ci nekk kii lekk na am seen mi jël na avance groupe production. Waaw.
Mais léegi ñoom waxtaan nañ ba kii léegi libéré nañ.
Waaw, kon lu waral waxtaan woowu ba libéré am ci? Lu waral waxtaan woowu ba libéré am ci?
Daa am lu ñuul ci soow.
Ah, am na luy ñuul ci soow mi kay. Man nee naa leen boo toogee sa biir kër sax fii laay toog nga ma xam la nga waxtaanee. Yàllaa ma ko defal man, waaw.
Mais noo déggee affaire empereur ak roi des arènes, coow loolu, polémique boobu noo koy déggee?
Waaw, polémique bi moom, xam nga Aziz sama frère di sama doom baay, nekk nit ku baax, nekk nit ku intelligent. Xam nga Aziz dafa am lu ñu lee ca kër Mamar Ndiaye, bàyyi Miss Ndiaye. Dem bàyyi Miss daf ma bëgg, ma bëgg ko. Maa ngi fàttaliku bi Aziz di ñëw di labat Miss, ndeysaan, koroog ma ñëw kër Mamar, fa la ñoo bokk reer koroog. Xam nga grand bi yaru ndeysaan, Aziz yaru ndeysaan. Aziz dafa ñëw rek toog ci tabal ji ni ci ma ne ah ay da Aziz mi day seet ci président écurie Fass, ndax jamono yooyu tamit Aziz doon na supporter Fass. Ndeke man yëgu moon ni Aziz foofu da doon kii si man daal. Ah, ñu toog koroog ay genre buuj yooyu lañ fa lekk quoi, genre kii yooyu, genre sebet yooyu lañ lekk bu neex quoi. Mais man daal dañu toog ay quelques jours rek ma dégg ñu ne Aziz mooy takk doomu Momar Ndiaye. Muy maa ngi koy nuyu en passage, muy nit ku baax ndeysaan, grand Momar, président écurie Fass bu njëkk ba ndeysaan, ku baax, ku Yàlla baaxal. Ma ne ah, Aziz kay kon ndeke yorom gi mu nekk tamit nit ku baax tamit, ma xam loolu, xam ci moom valeur yooyu quoi. Xam nga depuis ba mu nekkee El Malick, man ma daan jëndi foofu ay yére, bàyyi daan ma ko jox. Xam nga ñu seqoon ay relation yu rafet. Xam nga, mais soo gisee ma xaw a bàyyi rek man teggi tuuti, c'est que genre liiru jaan yi da ngay nekk di wax ci nit. Xam nga tey ji Fatma, bu la Yàlla mayee teraanga, suñu waxee ci yow lu rafet rek dañ naan xaalis ba nga yor la, te man du ma ànd ak kenn ngir.
Liiru sa doom bàjjen.
Waaw, sama doom bàjjen. Temps yi sax dama ko déggul fenn. Waaw, dégguma ko fenn.
Man dégguma gis nga voyage.
Non, xam nga il faut.
Est-ce que demul États-Unis?
Di ñaanal seen mbër moomu nekk Géejawaay te am ABC. Am na benn mbër bu mu dégg nii dafa feebar ba nekk ABC. Maa ngi jàpp tur wi sax, dama ko fàtte quoi. Mais Yàlla na ko Yàlla may wér. Xam nga ak suñu yeneen rakk mbër yi feebar, Yàlla leen Yàlla may wér ci barke safar gi.
Le fait que ñu naan ay titré nañ ko, titré wuñ ko, coow li bari loolu yaa ngi koy dégg.
Waaw, maa ngi koy dégg nag. Coow li bari na, mais ñaar yëpp CNG gëw ma ne nangu na ko. Mais roi bi moom wax dëgg Yàlla lu am la, mais empereur bi tamit lu am la, ndax empereur bu nit jël chaque fin du mois nga dem ñu fay la 1 million 500, wax dëgg Yàlla tamit neex na. Mais man sama mbër ak képp ku may yaakaar damay boole, damay ñaan Yàlla na la Yàlla may nga jël ñaar yëpp téye. Su boobaa nag su ko nit di xëccoog yow, su nit soo jëlee ñaar yëpp téye, léegi su nit di bëreeg yow, roi lay bëreel wala empereur lay bëreel? Looloo ma jaaxal.
Tey mu mel ni Eumeu Sène bu doon bëre Balla Gaye, empereur lay.
Empereur lay bëreel. Léegi tey Modou Lo su bëroon ak Balla Gaye, Yàlla def mu jël ko.
Ak empereur.
Waaw, mu jël ko. Léegi Modou Lo kuy bëreeg moom, roi ba ngay bëreel wala empereur bi ngay bëreel? Te xam nga loolu tamit c'est une bonne question. Xam nga lamb ji mën naa la ci développé loo xamante ni nit ñi seetaan dinañ xam ne Khadim Ndiaye lii muy wax dëgg la. Tañ bàyyi naafeq gi, tañ bàyyi diwante bër bi. Xam nga soo demee ci kilifa gi toog ak moom ne ko yaa fi ne, yaa fi ne. Xam nga soo génnee ne kii dafa bëri tiitar, saaga sax daggal ko saaga ne kii dafa bëri tiitar, xaalis lay wane ni moom la am ak lu ne nga dégg, lu ne ngay dégg. Te ñi koy def ñi ngi ci biir làmma way, ñi koy def ñi ngi ci biir làmma. Kon nag gisuma lu ko fi jar daal. Xam nga man bàyyi Bamba ak Rasul daal. Fatma, Fatma, gor am na. Non, gor am na, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, gor am na. Fatma, gor dëgg am na. Non, dama xam ni li ma traversé lépp, xanaa moom ni moom sax ndeysaan dafa mel ni daf koy yëg ci xolam ba daf may tere sax may xóotal yenn détails yi, ndax xam nga tey am na nu muy demee rek man munuma tricher quoi. Am na nu muy demee sax damay tey ñiy saaga sax maa leen waroon a raw tey, ndax dama ànd ak ay nit am ci déception, jël leen jox leen sama àdduna, fonctionner ngir ñoom.
Dem ba benn instant ñu naan Khadim Ndiaye day jël, day def lii, te loolu yëpp.
Day jël lii, day naan, day nangam.
Sama doom yaa ngi nii. Mag ñoom toujours ñooy nekk. Xam nga fii nit ñi dañuy dugg ak génn caare, kenn mënu fa def lu umpe. Day jël ak lu ne nga di ko dégg. Te non, dama ko doon dégg, mais ñi ko doon wax seen bàyyi koy def. Xam nga ku sa bàyyi di maq di lokk poon moom. Xam nga.
Tux yàmba.
Waaw, ak a tux yàmba moom, boo màggee yow loolu ngay jàpp rek.
Mais loolu psychologiquement def noonu la.
Non, man dara fereñeentew ma. Man maay mbër moo xam dara fereñeentew ma. Xoolal làmb ji bi mu fi dingotee, man dong maa doon affronté ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp am ñu ma ci guuxal ba léegi. Ku ma ci guuxal yaa xam. Ku ma ci guuxal maa ngi say dossier fii.
Dossier ñëpp nga yor.
Waaw, do làmb ji nag moom dama ko maîtriser moom. Làmb ji dama ko maîtriser de. Xam nga, mais nag doo gis ma saaga, tudd waajuru kenn teg ci lu ñaaw, ndax damaa respecté samay waajur. Kon àdduna li am solo rek mooy rafetal.
Ama Baldé Franc, combat boobu taxaw na, noo gisee?
Waaw, combat bu Fatma, xam naa foofu la ñuy tëji. Combat boobu combat bu neex la, bu jaar yoon la, ndax man Ama, Sénégal gépp dañ ko war a féliciter, ndax Franc nag avance bi fu ne dugg na fa nag. Xam nga, fu ne dugg na fa nag. Ama taxaw bëre ba pare ne même Franc mii ñu fi bàyyi, bu ñu ma ko joxee ma jël ko. Ñu yaakaar day kaf, mu def dëgg.
Mais mbër bu tolloo foofu.
Loolu laay bëgg, nit da ngay wane sa bopp. Ama xale la. Ama su fi nekkoon doon xaar déwén, ah, day metti. Avance bi tooy xib nga jël ko, ñu waxaat nga tegaat ci beneen avance, am na leen lu mu la mën a fattal. Te Ama dafa tardé ci làmb, 4 ans la toog bëriwul depuis mook Papa Sow ba ñëwaat ci Gris Bordeaux ak kii. Kon Ama am na lu ko raw tuuti ci làmb ji, te vainqueur la. Vainqueur, boo nekkee vainqueur da ngay def yëfi vainqueur. Man dama ko naw de, sérieusement dama ko naw. Xam nga, te combat boobu combat, nee naa la combat revanche la, ndax bul fàtte ni Modou Lo dafa daan Ama Baldé ci roi. Franc nekk poulain Modou Lo. Ama tamit dugg Parcelle daan Papa Sow. Papa Sow di patron Franc. Kon kee day indi, kee day jël si revanche, kii day jël si revanche. Ba pare Modou Lo, man xam naa li tax Ama def damier boobu. Ama xam na ni Parcelle Franc rek moo dox digganteem ak Modou Lo. Bu ko faxasee nag mu dem fële, mën a jàkkaarloo kan? Modou Lo. Franc tamit su ko faxasee mu dem fële, mën a jàkkaarloog magi kan? Ama Baldé muy Eumeu Sène. Kon nga xam ne làmb ji, damier boobu mi ngi ci biir làmb ji. Kon yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Am na leneen révélation yu ma la mën a wax ci combat boobu yu kenn xamul lu dul Xaadim Njaay mi moo ko xam. Sàmmkatu mbott moo xam ba cay sox. Ku ma yëg ma yëg la nag, ku ma yëgut lijjantiwu ma la sax, faalewu ma la. Duggal ca foos ba. Sama jëmm ji dong laa am. Man sama jëmm rek laa am, sama bopp laa am. Ki la bëgg moo la sonal, ki la bañ dalaa noppal. Su ma neexoon mën na maa toog bañ a wax ci làmb, toog jàpp sama njàmbur, ndax kenn fayu ma ci. Xam nga, VIP amatul ci làmb ji.
Seen taxawaay la.
Taxawaay bi moom dara baaxu ci. Taxawaay boo xam seen bopp rek la. Xam nga, bii bukki, bii njuur, bii sàmba. Bu amee lu war a génn, bu Jomaay waroon a recevoir tey, nga gis ñu dajaloo ne VIP. Xam nga, su waxtaan amee wala dara, ñu ne mbër yi ñëw leen, yéen mbër yëpp ñëw leen. Mbër yu ndaw yi nag ñoo war a am seen fulay bopp. Kenn fekku leen fa ngeen nekk. Su ngeen feebaree, su ngeen rëqee, su ngeen demee, kenn fekku leen fa ku dul seeni supporter ak seeni waajur. Am leen seen fulla bu baax. Ñii am nañ seeni kër de, fexe leen a mel ni ñoom, am seeni kër. Am nañ seeni kër ak seeni oto. Xam nga, am nañ seeni kër ak seeni oto. Am na mbër yoo xam ne sax ay pàkku këriñ am nañ ko. Du caaxaan di. Am na ay ancien, ay ñii ngay gis nii, mën naa la ci wax ñoo xam am na koo xam te ñaari pàkku këriñ la am.
Mbër yu mag.
Waaw, am koo xam ñaari pàkku matt la, matt yi jógee Casamance di ñëw, ñaari pàkk la ci am, ay camion ñoo ko indil. Géem leen a def ni ñoom, am seen fulla. Waaye bu ngeen fi toppee VIP yi, ñu naan leen ñëw leen fii, dem leen fii, dem leen fii, ba ngeen tardé seen lamb te melu leen ni ñoom, yéen a ko xam. Ku ci feebar, am na mbër yoo xam ay nerf sciatique lañ am, ñi ay genou lañ am, xam nga, ñi ay hémorroïde bu interne lañ am yu génn. Xam nga, mbër yaa ngi souffrance lu metti, kenn jàppalewu leen. Fatma di wax ni nag nañ yërëmante, jàppalante te Yàlla rek tax. Ah, fa muy mujjee du neex, fa muy mujjee du neex, nañ dem rek.
Xëccoo promoteur.
Waaw, fa ñuy mujjee du neex. Ay tamante lay mujj, ay saagante, ay xasante, ay suuxlante. Di nga gis nit tëgg làmb sax, nit di dem ci sëriñ pour du échec, pour mu échec.
Loolu am na ci.
Ba la ilaha, nee naa la Fatma, su ma waxoon dëkk bi toj.
Fatma, Fatma, yàlla ñu Yàlla suturaal, yàlla ñu Yàlla suturaal te ñu yéenante jàmm. Yéenante jàmm dafa dàq lépp, Fatma. Am na pour gis nga, Fatma, yow bu ñuy xëccoo dara tey, ma bëgg a tëggi combat mayel mi ak sa caméraman bi, fay leen prix ba pare, nga ñëw fay ku ne 3 millions, nga ñëw fay ku ne 4 millions, est-ce que dina ma neex? Ah, damay maslaa rek. Ah, man de xëccoo ma dara kërëb kërëb, te lépp lu ma mën a def combat boobu échec dama koy def.
Kon diggante bi nga doon
Bañ a am du ci mbër yi rek de, promoteur yi.
Ñu dàq liggéey.
Daa ilaha illallah, man kay mën naa la wax bu
Dégg naa mos naa fekk promoteur ci kii, ci benn sëriñ.
Ci sëñ Tuubaa ak promoteur moom xam na, man xam naa.
Promoteur boobu foo ko fekkoon?
Ci benn sëriñ bu mag ci sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mu ne ko lan boobu gis
Ah, moom kay damaa xam ne àdduna loo wax di nga ko waxaat.
Boobu daa kan doon liggéey?
Ah déet, non, man kay moo tax promoteur bu ci nekk daal bul bàyyi sa bopp.
Mais kooku bu mu gëstoo gis la nag.
Waaw, daa dër naa ma ça va, ça bien, ça bien, ça bien.
Loolu la promoteur
Waaw, ça bien, ça bien. Mun quoi, mais man.
Loolu la doon nuyoo rek.
Dafa tiit.
Ça va yu bari.
Waaw, ça va ju bari, dafa tiit. Xam nga moo lay wan ni àdduna amul, gis nga te man.
Loolu tontu.
Te pourtant bu ma neexoon tey jii, bu ma neexoon tey jii, bu ma neexoon moom jublu ma, su ma neexoon tey ma génn na.
Léegi loo ko tontu la?
Bu ma neexoon tey jii génn na toj toj kaas yi.
Mais loo ko tontu après?
Ah, man ma kal ko ci ça va bien rek, man it ça va bien, ça bien, mu jig ma naa ma xa man waaw, kii kañ la dër nii te mosul dër. Xam nga moo lay wan ne lu bon baaxut, Fatma. Lu bon bu la gis nga lu bon, Fatma, wallaahi wallaahi, boo bu ne boo lu bon boo ko dee def, ah, te ngay gor gu set wi ci bëgg a def, bëgg a jóg rek jël sa xol bi dugal ci lu bon, billaahi Yàlla da koy feeñal ci sa kàllaama. Yàlla ñu Yàlla musal ci yooyu ba, Fatma. Nañ suturaalante li alalu àdduna rek fi lay jeex. Fatma, tey soo lekkoon ay ginaar, ma lekk sama dëxin, suñ taxawee kan la ñuy xam ku lekk mbaxal ak ku la doylu nag. Foofu la boo gisee Yàlla defar biir cadré ko, defaru ko pour nii rek de, pour lekk rek de, dafa bëgg ñu sutural suñu bopp. Tey bu ma lekk lakkoon jën mii maag mayel, añee ko ba suur, naan suñu ndox, yow nga ñëw rey ñay fële lekk ko. Fatma, buñ taxawee kan la ñuy xam ne kii moo lekk ñay wala nangam? Doylu foofu la commencé. Ñi ma Yàlla booleel nag muy bàyyi Bamba ak Rasul mii, dama xam nga damay dégg sax ñu naan am na sama benn xarit bu naa ma: "Xaadim, xanaa bàyyi Bamba ak Rasul day."
Waaw, loolu la ñu wax ne léegi moom rek nga jël.
Waaw, moom la maa tey, maa tey. Ku bañ a dégg nag lu ñaaw, am na ñu koy wax nag, ay kilifa ya nekk ci biir làmb di ko wax. Wax nañ ko ay journaliste ba ma jot ci. Mais su fekkee li ñuy woote ñu ngi ci seen dëgg la ci ñoom, nañ génne wax. Ku mën da ngay def ni moom. Bàyyi Bamba Rasul li mu def ci man, barki Serigne Fallou Mbacké, yaayam def na ko lu ëpp ci sama yaay te ñu nga ca Tuubaay nelaw. Kóllëre rek moo ko tax a def lii. Moom bëggul siiw de, soxlawul siiw, liggéey moo ko mën a may lu mu am, muy taalibe Serigne Touba, di gërëm ñaari soxnaam yépp ak doomam yi. Kooku deful ngir sal, c'est mon frère. Su ma ko woon léegi mu jël ma. Da nga xam ne am ñoo xam da ngay ànd ak ñoom di leen tudd guddeeg bëccëg, mais soo leen oowee pour nga jot leen sax problème la. Day mel ni ngay oo Sonko, day mel ni ngay oo Sonko wala Jomaay, te duñu ay président, duñu ay dara. Xam nga ku la yëg nag nga yëg ko, ku la yëgul nag moo fa jaay paañ. Xam nga buñ ma tax a wax nag seeni kanam ngeen di mel ni mbott yu tawte. Ku mën defal ni bàyyi Bamba ak Rasul def, xoolal.
En tout cas di ko jaajëfalaat bu baax a baax tonton Khadim Ndiaye. Chaque jour ñu am contentement pour waxtaan ak moom. Kon li ñuy wax rek, gëjoon ngeen ñoo gis weenu dara, ndax moom suñu xarit la, suñu lépp la. Mu nekk koo xam te nit ku baax, franchement daf may woo di waxtaan ak man, mu nekk suma xarit ndeysaan.
Seytaane yi doon wax naan dama lay jël ci suuf ak dama lay kii ak dañoo xuloo ak Fatma. Ay waay Sénégal, billaahi wallaahi, Yàlla nañu Yàlla musal ci làmmiñ, ci wax ju bon. Kii doomi jàmbur la, ñaanal leen ko bu Yàlla may ko borom kër gu baax. Ah, xale lay liggéey liggéeyam, waaye su ñëwee sañse rek dend ak Xaadim rek, ñu ne Xaadim ak Fatma mii ay seen diggante wóoru. Te ñay wax loolu, ku ci nekk nag yaa ngi laaj Fatma numéro.
Sama tonton nga, sama xarit.
Bëgg a soxla numéro booy ñu, billaahi ñu bëree koy laaj numéro ñiy wax loolu. Ah Fatma, baal ma waaye du dugal fi sa numéro, waaye yow xam naa bu ma amee émission te dañuy sóob. Kii sama rakk la, sama xarit la, taalibe sëñ Babacar Sy bi. Da ngaa baax, da ngaa yiw. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Àdduna amul solo. Aliou Seyde, Yàlla na ko Yàlla may combat. Sama rek Waxtaan billahi dañuy partagé.
woo ñuy wax.
Xoolal barki démb rek maa ngi la woo ci bàyyi ne la bàyyi dama koo mere, mais lu rafet nga ci wax. Mais am na naa fekk yoo xam boo leen waxoon loolu, laa ilaaha illa, dañuy wax ci bàyyi lu kii, te boo xëyee gis leen kër bàyyi.
Sama xarit la.
Bàyyi xam nga bàyyi te dégg nag temps yi nag temps yi day seetu de.
Sama xarit la.
Waaw, bàyyi ndek Ah bàyyi man bàyyi mi ndeke lim nekk ci làmb ji yëpp.
Sëñ Babacar doful.
Ndeke bàyyi lim ne bàyyi nag kataraagul de.
Doful de.
Bàyyi Te man xam nga bàyyi soo wax mun a ndekete yoo bàyyi élément dangereux la ilaha.
mën a tànn. Di ko souhaité un heureux ménage.
Arbura moo daan def émission ce qui xarit Xarit ndeketi bàyyi yoo jongoma ji booy bàyyi garaw Aziz bàyyi élément nga de.
xool nit.
Élément am na ñoo ko tane nag de.
Mais di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Baye Ndiaye, mu nekk suñu frère, macha Allah, nekk nit ku baax koo xam te ne suñu xarit la, ndax tamit bu ko neexoon mu defee neneen, mais da ngay gis day tëgg ay làmbam di ñu woo, boo waxee sax xam lan lañ tuddee sama waa famille. Barki sëñ Babacar Sy.
Moom lenn rek laa ko mere, maye la ngi nii toog, damaa dem ba ci moom ne ko bàyyi ay billet laa bëgg, maye la tax ma gën ko mere. Maye xam nga maye su ma daan Arburax dafa ma daan poussé: "Papa, demal, demal, demal." Mais kon bu ñëwee fi heure bii ne: "Papa, ana bàyyi yónnee na la billet?" Ma ne ko jotaguma. Mayel na ma do.
Jox la bee.
Sama xarit la rek, xam nga man.
Xam nga kañ ngay dem bu làmb ji bañ ñëw suba la, boo ko fekkee Alburax moom amul problème accréditation, amul problème B te je pense loolu lañ wax, loolu laa la wax.
Waaw, non, yow wax nga ma yow moom wax dëgg Yàlla Fatma, yow bu dul bàyyi sax, yow foo fekk lu ñaaw sax da nga koy rafetal. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a tax may wax ak àjjuma ji. Léeg-léeg sax ma jote ngi ngeen ma: "Xaadim, tonto Xaadim, àdduna amul solo, yéen ñëpp benn ngeen." Di wax dëgg Yàlla, loolu nga may wax, man du ma ne kenn Yàllaa ngi te gisuma te kuy fen nag ba àjjuma jot nag, nga xam ne mooy bis bi màgg ci bis yi nga war ko yow loolu rek nga xam. Xam nga léeg-léeg sax ma tooñ leen la: "Fatma, yow daal da ngay faralaate wala da ngay ma tonto Xaadim, yéen ñëpp samay mag ngeen, samay papa ngeen. Su ma sañoon famille lamb dañuy booloo, loolu moo am solo. Mais famille lamb dañoo iñaanante. Tey bu ñu la gisee biir bureau Baye As Ndaw, dugg nga fa, xamoo loo fay def. Billaahi dañuy oo Baye As naa ko lii wala laa, waaye Baye Bamba ak Rasul mii, ah, ku ci dugg ma rey sa."
Kontaan nañ ci yow.
Ino kaynak yoon fa.